Ndeysaan, àdduna ngi nii, kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund nga ñam de. Ala kulli xaal, barab bi ñuy yeesal mooy barabu maam Cheikh Ibrahima Fall mi mu rëddoon njaareem, tudde ko Barsaq, tudde ko tabbi raw sama géej gi. Kon ku ne ci àdduna rek te di jullit, war nga bàyyi xel kërub dëgg gi. Ala kulli xaal, ak noo mën di doo toll, ak loo mën di xam, ak loo mën di doon, ak loo mën di mel, mënoo fexe fexe ba dutee nga ñëw fii ci barab bi. Ba Yàlla nag bi muy wàcc ci àdduna moom, jaamu ko moo taxoon nañ ko jaamu ba kere ñu fi bàyyi ko. Waaw, àdduna jaaruwaay la rek, kon na jaarin wi rafet. Bu rafetee rek moo lay jural ak texe ëllëg. Kon na ko ñëpp bàyyi xel te xelu ci jaamu Yàlla. Loolu mooy ndimbali fii di ndimbali fañ jëm. Seen mbokkum taalibe Baye Cheikh di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, taysiir, mucc ak kaaraange, te sax dàkk ci jaamu Yàlla rek te bañ ko mooy seen saa barke nooru dare ni.